Maa ngi leen nuyu gërëm.
Fay nañ la bu baax.
Tur bi nan la?
Mame Malick Mbow.
Mame Malick Mbow.
Waaw.
Mame Malick, tey seen xarit Ngouda, Yàlla def mu des ci géej gi, mu nekk loo xam ne lu naqar ak tiis, di leen ko jaale, di leen wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tey lan ngeen yëg en tant que tey xale mu nekk seen morom tey?
Loolu moom métti nañu torop. Xanaa ñu koy ñaanal suñu borom xaaree ko àjjana fu mu jëm, dàqal ko fii mu jógee. Lii dafa métti torop. Ñun ñëpp ñoo àndoon fii di bale koñ bi, di set setal, ñu ànd ñu bale ba noppi dugg kër Sëñ Tuubaa, ñu ñaanal ñu, ñun ñëpp ñu ànd daal di toog fee, ñu konte xaalis ba mat sëkk pour ñu safaree ko. Ñu jàpp bis moom góor ak am ñun ñëpp ñu waajal ko, di waajal pour safar bi. Yàlla dogal lii, ñu dem géej, ñun ñëpp ñu ànd dugg di sang. Bañ sanga woon noppi, ñun ñëpp ñu daal génnaat toog di dallu. Bañ dalloo, suñu yaram takk suuf, ñu ne ñoo ñu dugg selandi ko, ñu jàpp ñun ñi ñëpp si ab vague bu ngand ñëw daal ñu door yóbbu leen si ginnaaw. Kii Ablaye mi si la benn sama benn booy duggee daa koy safe génnee ko. Man ma daw génn tasante benn grand, daana ko: "Grand, seen booy dama lab, doo ñu dimbale." Mu ne: "Man mun ma ndox." Ma ne ko: "Gaan, jàppal ma rek, xam naa yow yaa ma ëpp kàttan, booy waruñoo sori." Mu ne mënul ndox. Si laa dawee fekk sama ñett booy, ma wax leen ko, daane booy lab nañ. Booy dese nañ maa gëm sax, dañuy yaakaar mooy mbalak. Sama beneen booy dikkaat wax leen ko, ñu daw dikk. Ku nga xam ne moo tudd amee baabu daal daw pour sauver booy, daal dugg na ba si biir, romb booy bi ñuy sauver, mu génn, yaakaar moom kese la, yeneen booy génn nañ. Moom génnee di bëgg a dugaat, lébu yi daana ko: "Booy, bul dugg," dagal ko saa sa bul dugg. Suñ booy mer ba bëgg a dee. Business ñun booy suñ business ñu àndoon teg, loolu moo ñu métti pour xaalis bi ñu doon ketee pour ñu safaree ko, ñun ñëpp ñu ànd ko bokk. Loolu moo ñu métti. Booy xanaa kay lu ñu leen di ñaanal, suñu borom xaareel àjjana fi ñu jëm, dàqal leen fi ñu jógee loolu.
Ndeysaan, xol bee fees, xol bee fees. Ñu ngi lay nuyu, yaay boobu.
Maaleykum salaam, maa ngi leen di fay bu baax.
Di la jaale li nga xamante ne lañ bokk, mooy xale yi nga xamante ne ñu lab ci géej gi, mu nekk loo xamante ne lu diis naqari goo xamante ni tamit dal na seen kaw. Di leen Yàlla na Yàlla may xolu muñ, Yàlla bàyyi leen ñu eggali seen li nga xamante ni seen sago fële ca àjjana. Wutey lan nga ci Ngouda tey?
Waaw, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen delloo ñaar jaal bi, di masawu xale yi. Xale yi dem de, wax dëgg Yàlla, xale yu baax lañu. Man kenn ki moom sama doomu rakk la, Nguuda Caam. Waaye xale bi amoon nañ si moom yaakaar torop. Xale bu baax bu teel a sotti sotti lañu bëgg, waaye baaxul, ndax xale bi xàmmiku na, sotti na, bëgg na yaayam. Wax dëgg Yàlla, lu mu am rek yaayam ak ko gënal. Ba bërki démb noonu bi ñuy dem, dañoo yendoo bale mbedd mi, set setal, set setal ba ay 5 heures no yooyu, ñu daal di àndandoo di def seen ket, ni jënd seen suukar ak seen warga, ni bu ñu demee dañuy dem géej. Kenn yëgu leen nag, yaayam yëgu ko fenn. Ñoom daal amuñu si lu dul xale yi ñu àndaloon rek ñoo daw ñëw ni ñoom Nguuda lab nañu. Mu mitti torop, mu mitti torop suñu xol, wax dëgg Yàlla, ak dëkk yeeg mbokk yeeg ñépp la mitti. Ñoo ngi leen di ñaanal daal fa ñu jëm, Yàlla leen gën a gënal fi ñu jóge, ndax daal xale yu baax lañu, yu ñu amoon si ñoom yaakaar torop. Wax dëgg Yàlla, Yàlla bu leen cat jiitu seen bàmmeel. Bëggoon na yaayam torop. Man mii magi yaayam, fu mu toll mi ngi may woo, mi ngi may wisit. Ma ne ko: "Ah Nguuda, ñoo ngi lay ñaanal rek te doon ñaw, ñoo ngi lay ñaanal de, sa métier moomu nga nekk, Yàlla na nga si jàll si jàmm ak salaam." Waaye fu mu toll mi ngi may woo, di ma wisit, di ma seet. Billaahi, dañ koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak moroomam ma mu àndal si barke yonent bi. Daal xale bu baax la woon, bu baax nag, bu am itte si ndeyam ak bokki ndeyam ak jaambur ñi. Loolu daal laa xamoon si xale bi, wax dëgg Yàlla. Yàlla na ko Yàlla yërëm, yëggal ko. Na am amul bàkkaar sax, waaye dañ koy ñaanal rek, Yàlla yërëm leen, jéggal leen si barke Seydina Muhammad Rasulullah. Mitti na torop nag, waaye lu mitti si jullit lay dal, si jullit lay dal. Ñuy dolli ko muñ rek.
Dolli waaw, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Suñu xol daa tooy ba mënuñoo wax li ñu bëgg a wax lépp, waaye ñoo ngi sant di ñaan Yàlla, Yàlla yemale ko fi, mu gëj fi bu baax a baax a baax si barke sëñ Babacar Sy. Yàlla na ko sëñ Babacar Sy teeru teral ko si barke yonent bi.